Tribunal moom mooy lieu de rendez-vous majeur yi nga xam ne moom moo am. Donc loolu mën na ñàkk ci réew. Li ñuy wax daal mooy ñi ngi tey teew pour dimbali ak soutenir Abdou Nguer, mais aussi soutenir la presse sénégalaise. Merci.
Merci beaucoup. Ñoo ko déggandoo, kooku mooy ki nga xamante ne moom mooy Kader.
Voilà, mu ngi noonu. Voilà, donc mu ngi noonu, Kader. Kader ngeen déggoon noonu ci kaddu yi muy yëkkati ay kaddu gannaaw bi mu teewee fii ci convocation Abdou Nguer bi. Waaw, gis naa nag appel yi vraiment mi ngi dugg, waaye nag di tuub bu baax ndax Kader lañ dénkoon suñu micro. Voilà, donc Seydina Alioune.
Waaw, ñëwaat na di leen jaajëf lu baax a baax ginnaaw kàddu yi Kader yooyu nga xam ne ma ngay liggéey ci Sen TV. Donc nag ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax ci topp gi ak ànd gi. Toujours ñu ngi fii ci commissariat central bu Dakar. Il paraît que dans un moment à l'autre dinañu am ki nga xam ne moom mooy, voilà, donc gaa ñi ci ligne bi ma continuer di jël rek.
Allo.
Oui, salaamaaleykum.
Seydina Aliou.
Jibi, may ñu jël réaction waa ji, après ñu lay woowaat. Voilà, Djiby Ndiaye ci biir la jóge moom.
Mën a demee kii daal, nañ ko bàyyi mu ñibbi. Man sama wax du ci bëre, nañ ko bàyyi mu ñibbi këram. Ñi ngi koy tooñ te wax dëgg Yàlla, lii ñu gis fa mu jëm du neex kenn.
La nga gis, la nga gis?
Li ñu gis mooy woote bu amul bopp amul genn. Grand justice dafa, c'est du sérieux. État, c'est du sérieux. Ñii ñu jox état xamuñu luy état, amuñu culture état, xamuñu dara. Pour ñoom affaire bi affaire u nawetaan la, affaire u ASC, affaire u challenge. État du ay challenge.
Mais est-ce que mbir mi dafa rax politique?
Ma ne bañ a rax politique.
Entre deux Sénégalais.
Waaw, ma ne par yow, mais yow mos ngaa gis parti boo xam saa ñu yeewoo ne semaine bi diw dañ ko war a jàpp? Da nga mës a gis loolu? Senghor ba Abdou Diouf, jaar ci Ablaye Wade ba ci Macky Sall, da nga mës a gis saa ñu yeewoo dañ naan diw lan moo tax jàppaguñ ko, saa ñu yeewoo diw lan moo tax tëjuñu ko, saa ñu yeewoo diw lan moo tax woowuñu ko? Mais loolu rek lañ nekkee boobu bañu ñii bañ faloog léegi, at yëpp jàpp tëj tijji, jàpp tëj tijji, loolu lañ fi nekkee. Waa nag lii sénégalais duñ ci wax, sénégalais duñ ci jóg. Fan la ñu jëm ak Ousmane Sonko? Ak Ousmane Sonko fitna bi mu teg sénégalais yi, bëgg ñëpp noppi, ñëpp tëj seen gémmiñ. Lii ñu jiiñ Abdou Nguer nii di ko jéem a sonal, dama ne Abdou Nguer dafa am ku mu joteel, te lii c'est civil, nañ dem tribunal ñu taxaw ñu atte leen. Waaye nag bu ñu fàtte atte waale lim fi waxoon Diomaye Faye moom Azoura Faye, Azoura Fall na ci juge yi profito mettre ko en instruction, jàpp ko mu wax lan moo tax mu xool suñu président de la République saaga ko ndey. Waa loolu kenn du ci wax. Citoyen saaga ndeyu président, suñu président de la République, mu mel na dara xewul. Ñii woo nit pour lan? Kaay wuyu parce que nee nga diw ana sa baay. Waa ñun ban réew lañ nekk? Nan la ñu jëlee? Mais moo tax Diomaye pour ñu respecter que à l'extérieur du yomb.
Comment?
Waaw, mais parce que mais citoyen day saaga président, dara du ci fekk. Consulat yi di gis loolu, ambassade yi di gis loolu.
Mais Azoura moom nee moom saagu ko.
Ma ne
Benn place nee moom saagul président Diomaye.
Ma ne Azoura li mu wax vidéo la, ku mu neex nga weddi ko, waaye vidéo bu leer naññ la. Dem leen ngeen génne ko. Xam naa nag daka saaga te yëgul ni saaga naka, parce que moom yaram bi moom li mu si yëg bëriwul. Waaye ñun ñi mu saaga suñu président yëg nañ ko. Moom xam nga moom mën na wax lu ne te du ko yëg moom, parce que bon noonu la ko waa Pastef nee nañu xel mi neexul. Waa Pastef ko wax de, loolu la ñuy wax. Waa ku xel mi neexul nga bàyyi ko muy dugg primature di réunion, di dawal oto GLE, di mbalee sénégalais yi sonn yii, ah ñuy wax mu monté chaîne de télé ne am na téléem.
Mais bu liggéey rek ba am xaalis.
Waa ma ne fan la ko jëlee?
Am doon investir.
Fan la ko jëlee? Fu mu ko liggéeyee? Azoura fan la liggéeyee lu ko may télé? Fan nañ ñu ko wax.
Da nga jàpp ne Amul lu mën a créer.
Ah déet. Pôle judiciaire financier am na liggéey. Azoura fu mu dawalee oto, yor télé, yor appartement, war nañ ko woo enquête ko lu muy liggéey. Nañ ñu ko wax. Nañu bàyyi caaxaan ñu nekk ci réew mi, ñu waxante dëgg. Abdou Nguer nañ ko bàyyi mu ñibbi këram. Lii du dëgg, du yoon.
Mais démb def na moom sax soxlul avocat. Mais tey ñu gis mu ànd ak avocat, maître Moussa Diop.
Ah Waaw, mais
Azoura Fall li mu nekkee nii sax.
Waaw, xam nga may ma yeggale rek. Xam nga Maître Moussa Diop ci rôle am la nekk, c'est un avocat. Dafay ñëw défendre koo xam ne jàpp nañ ne dañ ko tooñ. Te effectivement Abdou Nguer lii xoñañal la. Liñ ci visé xam nañ ko. Wàññi dooleem, wàññi fitam, wàññi waxam. Te loolu yëpp échec lay nekk. Parce que ñi ñu fi jàppoon ñëpp, kan moo si noppi? Abou Diallo dafa noppi, tey la gën a wax. Oumar Sow dafa noppi, tey la gën a wax. Moustapha Diakhaté tey la gën a rakkaaju. Lam ko wa la Moustapha Diakhaté waxoon ba ko journaliste waxee, dafa nekk maa ko wax jaaraat ci digg bi. Nañu bàyyi suñu force de défense et de sécurité yi ñuy defloo liggéeyu ñàkk fayda yi. Ñii amuñu sax jot bi. Gendarme yi ak policiers yi amuñu sax jotu Abdou Nguer. Ñu ngi ci yeneen problème. Ñu jël seen énergie yëpp di leen atteloo yoo xam ñoom seen bureau yi sax ay reetaan la leen di def. Waaw, yow tam maa leen di sant di leen gërëm.
Merci Djibi Diagne.
Merci.
Merci beaucoup. Dieng, nga boo amoon kàddu ci yooyu kii.
Waaw, man de dama jaaxle franchement parler, parce que Abdou Nguer lan moo tax ñu koy téye fii ba léegi? Man moo ma jaaxal ci lu ñàkk fayda. Lu tax ñu koy téye ci lii ba léegi, man moo ma jaaxal. Mel ni ku def crime. Abdou Nguer dafa def crime? Ki kay wax ñu kan mooy sa pap. Loolu jar na téye nit di ko auditionné depuis 10 heures ba lan 3 heures? Loolu yoon la? Mel ni ku def crime. Mais nañ waxante dëgg nag, lii dafa am lu muy niru quoi, lii dafa am lu muy niru. Léegi daal ñi nga xamante ni daal ci nguur gi lañ bokk, dañuy toog ci plateau télévision di saaga nit ñi, di wax nit ñi lu leen neex, du mujj fen. Azoura lan la wax? Kaay woon ñu kan mooy sa pap. Mais loolu audition mi mel ni ku def crime, mel ni ku rey nit. Mais nañ waxante dëgg, lii du pelante Azoura Fall kese de. Lii dafa am lu nekk ci gannaaw. Lii dafa am lu nekk ci gannaaw. Azoura Fall dafa am ku ne ci gannaaw, comme li waa ji wax léegi. Dañoo bëgg a noppiloo Abdou Nguer. Abdou Nguer du noppi, comme li mu wax rek. Abou Diallo tey la gën a mën a wax, Moustapha Diakhaté tey la gën a mën a wax, ak ñeneen ak ñeneen. Nañ bàyyi Sénégal yi ñu nekk ci jàmm, wax sa xalaat. Opposé moom mënul ñàkk. Bu dee ku opposé toog ci plateau yi critique yi ñu tëj la, kon danañ tëj Sénégal yëpp. Nañ bàyyi Abdou Nguer mu dem ñibbi, deful dara, deful luñ koy téye fii. Aywa.
Jërëjëf. Ñu ngi koy gërëm mbokk moomu, moom tamit wax na xalaatam ci li nga xamante ni.
Voilà, mu ngi noonu. Voilà, donc gis ngeen ko noonu ci voilà. Donc xaaral ma delluwaat ci ginnaaw. Attention, non, feeñoo, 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 feeñoo. Aliou, ana kii bi? Aliou, portable bi, portable bi. Voilà, mu ngi noonu. Ligne bi moom maanaa ne saturé na lool. Waaw, di tuub bu baax, di jéglu ndax dañoo tàllaloon suñu micro kii di Kader Dia.